Voilà, comme que xam na loolu de mu nekk nag kàddu yi nga xam ne moom Macky moo ko yëkkati woon lu jëm rek ci dëkku Afrique yeeg yooyu le, ak itamit weddi na ña doon wax ne dafa am ku nekk ci ginnaaw muy la France. Loolu nag nee na amul. Ba léegi ñu daal di jàll ci leneen, jàll nag ci ki nga xam ne rek moom mooy Oustaz Modou Fall, ndax moom nemmeeku nañ ndiki jeudi passé mu daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ci régime actuel bi, ndax sax mi ngi xamle que ne daal moom suy seetaan ay vidéo ñuy wax naan réew mi lépp dina, maanaam réew mi woyaan dootu fi amati. Ah, dem na sax ba tudd géwël yi. Dem na tamit ba daal di xamle que ne li fi amoon dootu fi amaat, rupture la ñu woote. Yenn daal yenn kàddu yooyu nga xam ne da koy dégg ci ñi fare Pastef, daf koy métti de trop, daf koy métti de trop. Du coup mu xamle daal que ne ñi ngi leen di topp ñëpp nag, boo xoolee ba ci biir xamuñu Diomaye, Diomaye xamu leen, Ousmane Sonko xamu leen, te seen poos yi fikki dërëm sax nekk ci, maanaam yoruñu ba pare seen di wax rek na daal li Modou Fall.
Waaw, xam nga Modou Fall, bu patriote yu bari bu ñu comprendre dañ leen di topp ci jeu bi. Xam nga Modou dafay génne kër, wax kër ga nu mu demee, coow li ne kur, mu bëgg a fay wax ji. Noonu laa ko gisee. Maanaam dafa orienté actualité bi ci leneen. Li mu wax ni dans li mu wax nii, wax fi dara. Ah non.
Ah, li wax génn de.
Non, réew mi kay booy yàgg nañu wax ne toog muy dox jeex na fi bi Diomaye faloo lañ ko wax.
Waaw, mais dañ koy waxee daal.
Déedéet, ak ni ñu ko mën a waxee, non, méttiwu ko. Déggu li ma la xanaa actualité bi la bëgg a tourner ci leneen. Te pour man loolu dama ciy woo patriotes yi, c'est-à-dire que fii patriotes yi ñooy siiwal, ñooy rey nit, maanaam ñooy siiwal, ñooy suul nit. Ku ñu bëgg mu siiw mu siiw, ku ñu bëgg mu suulu mu suulu. Ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu suulu, nañ leen wàccee li ñuy wax, bañ leen a partagé, kenn du ko dégg. Wallaay kenn du ko dégg. Bu ñu leen tontoo rek kenn du ko dégg. Li nga xam ne dañoo bëgg nit ñi xam ko, dañ koy partagé, nit ñi di ko xam.
Waaw.
Modou Fall lan la fi waxul dara.
Kon lii ni du dara.
Parce que li tax ma ne waxul dara, yow man maa ngi nii toog di défendre régime bi, li muy liggéey lu ci ëpp ci samay analyse. Man damaa soxla Diomaye xam ma wala Sonko. Par patriotisme laa koy defee. N'est-ce pas?
Waaw.
À travers man, keneen ak keneen, booy yi nga gis ni yëpp ñu nekk di ci réseaux sociaux yi di jël seen xaalis di ci def, soxlawuñ xam Sonko, soxlawuñ xam Diomaye.
Déedéet.
Xam nga tax ñu koy def?
Lu tax ñu koy def?
Réew mi la ñu bëgg mu soppeeku. Kon bu ñëwee ne la yow yaa ngi def li te xamuloo Sonko ak Diomaye, dafa fekk ne dala bëgg a orienté, alors que yow loolu du sa objectif. La ciy tontu? La ciy tontu?
Yow da nga ne bëgg sa réew moo tax nga def.
Mais bien sûr.
Nekkul la personne d'Ousmane Sonko.
Non, pas la personne d'Ousmane Sonko. Non, la personne d'Ousmane Sonko mooy incarner la rupture bi ñu soxla ci Sénégal. Loolu kenn du ko weddi. Personnage am lu am solo la. Mais nekkul ne ay gëtam pour lu ko neex moo tax nit ñi di ànd ak moom. Dafa woon nit ñi ci benn combat boo xam ne idéal la pour ñu Sénégal jóge ci li mu nekk jëm ci lii. Affaire bi nekkul da ko woote rek ñëpp ñëw. Au début c'était difficile.
Non, est-ce que nekkul Modou Fall moo comprendrewul?
Non, déggul ma wax man Modou Fall du ma wax ko. Modou Fall comprendre na, dafay bëgg a orienter débat bi ci leneen. Man déggul ma la xanaa xam nga tey ñu ngi nii di ci débat man ak yow. Te pourtant mënoon nañ ci bañ a wax. Yow benn kii oustaz bu toog di def prêche am. Def nga sa prêche, après où est le problème? Où est le problème? Moom géwél yi sax ñoo ko waroon attaquer, moom Modou Fall.
Am na géwél yi koy félicité de ci
Waaw, parce que ils n'ont rien compris, ils n'ont rien compris, ils n'ont rien compris, ils n'ont rien compris. Tu sais, réew mi, man ni may waxee nii taxaw nii, noonu la keneen di waxee taxaw ne loolu moo fi am. Man li ma mës a wax mooy dama gëm ne yenn pratiques yi Sénégal rek la am. Buñ nee géwél yi, pourquoi duñ ne séeréer yi, wala ñu tukulóor yi, wala ñu ne joolaay, wala ñu ne wolof yi, wala ñu ne bambara yi, wala ñu ne ku nekk? Est-ce que dégg nga li ma bëgg a wax?
Dégg naa li nga bëgg a wax kay.
Pourquoi buñ nee rek moom mu jëriñ, lu tax moom waxul séeréer yi?
Lu tax mu accentuer Ci géwél yi.
Ci géwél yi. Lu tax? Lan lañ fi def géwél yi? Ah, nañu wax ne dëgg di Dama ne gisuma ne bu nekkee le cas de Abdou Aziz Mbaye la, affaire Covid la. Te ni ñu ko jàppee noonu la. Pourquoi ñu war a wax ne Abdou Aziz Mbaye géwél? Pourquoi mënuñu wax ne Abdou Aziz Mbaye sénégalais? Non, c'est-à-dire que.
Moo gën a raisonnable.
Non, mais parce que Abdou Aziz Mbaye, li ñu jàpp moo ëpp benn nitam boobu noonu. Dafa di keneen ku ñu jàppaat. Lu tax Tange Tandian, pourquoi waxuñu? Je sais pas, xaw ma ban xeet la bokk, pourquoi waxuñu xeet boobu noonu? Ablaye Guissé, pourquoi waxuñu nangam? Voilà, ñi nekk ci kaso bi, pourquoi waxuñu tukulóor yi? Pourquoi waxuñu nangam? Non, géwél yi, xam nga, pour man dafa am ñoo xam ne dañ leen di woowee géwél, te ay li yéwén sax boo demee ci dara sax du ñu géwél. Pratique bi la ñuy wax, pratique bi. Pratique bi, ngoon nga sol sa grand bu dem toog fee waxtu du ñaar nit, après ñu jox la xaalis. Yooyu la booy doon wax naan jeex na fi, toog muy dox jeex na.
Ñu lay séddale ay millions di la ko jox.
Moom mii ci presse am yu njëkk yi da ko doon dénoncé. Waaw, léegi nag.
Yi mujjee nag.
Non, yooyu xam nga moo tax gars yi di andi kii bi. Man daal li ma gëm daal mooy waxul dara fii, waxu fi dara. Nekkoon na devant l'actualité pour des faits yoo xam ne moo ko génne woon, affaire bi ëpp ko doole. Kër gu mu am Tiwaawoon, Aziz Ndiaye jox na ko nang Aziz Ndiaye, gars yi pour mettre en doute affaire bi. Voilà naka la demee tax moo doon toog fi di wax naan am na bassin yu mu sol ba telle période, am na lii ba telle période, am na oto bi diw di gërëm ay nit.
Tabaski daaw am na ku mu doon gërëm.
Voilà.
Ko doon jox mbasin.
Kenn terewu ko mu ànd ak Macky Sall, kenn terewu ko ko. Ànd na fee Macky Sall ba Macky Sall daanu, te terewul Macky Sall daanu na. Mais dama ne la, bi mu fi waxee kër gi, coow li jëm ci côté am, dafa génnaat pour def diversion, diversion kese. Léegi nag patriotes yi ñoom ñoo war a xam lan mooy seen priorité, ñu koy jël wala ñu koy
Mais moom xamle woon na que ne heure bu ko neexee mën na yëngal réseaux sociaux.
Waaw, loolu lay def nii.
Moom la def nii.
Waaw, moom lay def nii, mais malheureusement dafa am ñu ko ciy topp. Mais bu nekkoon man sama classe gi.
Tax yëngal na ko de.
Ñaat laaj nga ma avant ñu démarrer, laaj nga ba xam mën naa laaj ci Modou Fall, mën nga ma laaj ci Modou Fall, man andi rek ma lu andi ma tontu. Mais man nekkul débat yoo xam ne bëgg naa di ci sori en fait.
Ok.
Voilà, mais bon.
Voilà, 72 heures yi métti na lool ci moom. Quoi qu'on puisse
Loolu la ci jublu woon en fait.
Parce que gis naa ko sax. Voilà, dafa mel loolu ci jublu woon.
Non, loolu rek la ci jublu woon.
Parce que gis naa benn vidéo boo xam ne wax dëgg fa neex Yàlla, loolu la ci jublu woon et que.
Non, loolu la ci jublu woon. Xam nga dañuy ñëw Bilaay, loolu la ci jublu woon.
may nañ ko ko.
C'est-à-dire que dañuy wax kenn du leen dégg, di wax kenn du leen dégg, ñu bëgg a wax loo xam ne da ngay jàpp ne li ñu wax wax ju rëy la pour choquer nit ñi, alors que li ñu wax du wax ju rëy, du dara. Parce que tey boo ne ak boo ne yow yaa ngi nekk di topp Ousmane Sonko te Ousmane Sonko xamu la.
Xamu la, xamoo ko, xamu la. Sa poste fukki dërëm sax nekku ci, maanaam yoroo daal.
Xale yi li seen poche yi ñàkk fukki dërëm moo tax ñuy xeex pour teg fi ko xam ne fukki dërëm na ma dugg seen biir poche.
Punchline la de.
Mais loolu mooy am.
Moo moo punchline la.
Booy coono bi ñu daj Booy coono bi ñu daj. Te xam ne seen doom yi buñ ci ñëwee du baax, moo tax ñu jug joxe seen bakkan pour loolu deñ. Dañoo bëgg seen poche yi am dara. Voilà, moom nag poosam yi doon na am dara te kaka ca daan def xam na ko, muy Macky Sall. Waaye Ousmane Sonko xam ko taxul nga am xaalis.
Yaakaar naa ko.
Waaw, da ngay liggéey borom. Léegi nag ñun contrat bi ñu am ak moom Sonko, président, premier ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye, mooy ñun suñu wàllu wéy na, man bokk sama bopp. Mais suñu doom yi nañu am un avenir meilleur. Voilà, ñu man loolu moo tax vraiment, te xam naa ne pour sama doom yi am avenir meilleur, il faut nekk lu ñuy tabax sur 10 ans, 15 ans la. Voilà, sama doom yi bu ñu jàngee ba pare ñu mën a am liggéey. Voilà, ku ñeneen ñi xam dañoo am formation ñu mën a liggéey, loolu mënuñ ko def, ñun suñu wàllu wéy na.
C'est vrai de.
Voilà, ñun ñu ci nekk yëpp ñun xam nañ loolu, les Sénégalais conscients xam nañ loolu, mais ñoom politique gu jooni jooni lañ nekkoon. Waxal nit ki lu baax mu dem yëkkati xaalis jox la, waxal nit ki li mu yëkkati xaalis jox la. Ñoom dem nañu ba seen plateau yi sax duñ bëgg a tudd Ousmane Sonko, duñ bëgg a tudd keneen, ndax boobu Macky Sall mu fi nekk, boo ko tuddee ñu bala. Waaw, léegi nag genre nit ñu mel noonu, pour man bu ñu accès ci jamono bii nii, ñoom ñu nekk appartenir au passé. Yow mi yor affaire da ngay focus ci li nga war a focus, nga bàyyi yenn wax yi nga xam ne da lay. Te Ousmane Sonko da ko définir lu leer, nee na la boo amee objectif war fa dem, lu yëngatu nga wàññee ko, xool fu ñu taal safara si nga dem. Finalement sa objectif bi nga ko raté. Te pour man loolu ci lañ war a dem. Gouvernement bi mu ngi def ay jéego yu mag ndeyaa. Xale yi nañu dem ñu fësali loolu.
Te bàyyi
Pour man loolu moo ëpp solo ay waxi kii, waxi Badara Gadiaga, waxi Modou Fall, waxi diw, waxi diw, waxi diw, waxi diw. Dañ leen bàyyi ñuy wax rek parce que wax lañ dese vraiment.
Voilà, mu nekk kàddu Modou Fall li nga xam ne rek yëkkati ko dok dal ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo fari ci Ousmane Sonko ak le président Diomaye. Ñoom nag wëlbatiku nañ tamit ci réseaux sociaux yi, daal di koy tontu, génne ay vidéo, génne ay wax yoo xam ne amaana maanaam daal seen 72 heures yi nga xam ne moom lañ koy tuddee. Ñu daal di jàll ci.